Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute. Kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur, ni ñu koy safoo di defee saa su ne di seen jotaayu kàggu mag ñi. Seen jotaayu kàggu mag ñi nag, mbokk yi, mel ni nag dootuñu leen ko présenté. Suñu waxee sëriñ Moustapha Guèye, xel itam dem tey itam di sëtu sëriñ Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Mu mel nii yaakaar naa yi sunu jotaay bi ñu weesu itam ñu ngi woon ci àll wi nga xamante ni tabarkàll àll bu yéeme bi nga xam ni saa su ne fa lañ koy fekkee itam muy wéetal sunu borom, waaye itam di fi jëflanteeg jaamu yàlla yi. Duñ ci sore, dañ koy jox kàddu gi mu daal di nuyu. Sëriñ Moustapha Guèye, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Aouzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq, wala xawla wala quwwata illa billahi al azim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin, amin. Ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalib yëpp.
Jërëjëf sëriñ Moustapha Guèye, ginnaaw si ci nuyoo yu sell yu tedd yi li tabarkàlla. Sëñ Moustapha, fi ñu jëm directement rek faw ñu waxtaane ko, muy wàllu li nga xam ni tey nga dégg ñu ne kii tey ñaankatu yàlla la tey, moo xam ci wàllum asraar, waaye tam beneen bi nga dégg kenn koo xamante ne dañuy wax ni kii ci wàllum seet rek mooy profession, maanaam ci wàllum yëngoom manam yépp ci wàllum seet la. Ñu bari dañuy wax ni ñaankat dëgg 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 war fa war a làmboo ñaari point yépp, moo xam seet la, moo xam ñaan la. Waaye nag ñu ci bëri bëri duñu mën a d'accord ne seetkat bi ci boppam parfois mu bëgg a forcer ni moom dafa war a dugg ci wàllum seet. Parfois est-ce que loolu du xaw a indi jafe-jafe seen wàll wi ngeen ne?
Waaw, suñu Muntaxa, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di leen ndokkeel, di rafetlu question boobu. Lu mat a leeral la, lu am solo la, ndax xam-xam moom dafa doon loo xam ne képp ku ko dégg rek di nga mën a nangu ne lii xam-xam la, te loolu it mooy dëgg, ndax it dafa jot jamono ji ñu ràññee yooyu. Dafa am koo xam ne seet rek la man yem ca, loolu la ko yàlla séddee. Am koo xam ne nag mën naa seet, mën naa ñaan. Am na koo xam ne nag mënut a seet waaye mën naa ñaan. Ñett yi ñoo am. Bu dee ki nga xam ne seet rek la ko yàlla man loo, saa bu jàllee ci jéem a ñaan rek, suñu borom wan ne ko nag ah lii kat du sa mbir, teg ko, am na ñu ko jagoo. Waaye nag jëmmi nit ki nga xam ne dafa war a mën a ñaan it, mënees naa ñaan te du mën a seet. Mooy ki nga xam ne mën ngaa ñëw wax ko sa aajo, mu ñaanal la yàlla, yàlla fajal la ko. Moo xam xeetu yoon bu muy jaar ngeen ñaanal suñu borom mu nangu. Am na koo xam ne nag day boole ñaar yépp, mooy man laa seetal, man laa ñaanal. Bu ñu waxee seet nag dañ ciy dugal li saxaar ak yépp rek, népp lu nit ki di mën a def ngir xam wan yoon lay jaar ba xam aajo nit ki ak lan moo koy saafara. Ñun nag liñ ci taamu mooy nit ki nga xam ne day ñaan mu war cee mën a boole li saxaar wala seet. Am na ci loo xam ne mayu ko yàlla la, ndimbalul yàlla. Am na loo xam ne nit ki da koy sàkku, jàng ko, xam ko. Mooy mu dem ci sëriñ boo xam ne am na xam-xam, mat na lim doon, mu tarbiyee ko, jàngal ko xam-xam, teg ko ci aw yoon. Loolu boo ci jaaree mën nga ci am tawféex ci nga mën a seet ba pare mën a ñaan. Man nag li ma gëm, sama point de vue, mooy nit ki mënoo faj aajoom ci lu dul nga xam mbiram, mënoo koo ñaanal ci lu dul nga defal ko listixaar wala nga seetal ko, xam lan mooy aajoom, lan moo tënk ay gàllankooram, lan mooy ay jafe-jafeem, nga mën koo faj. Mënoo faj aajoom itam ci lu dul nga mën a xam bidiwam, bu dee ki nga xam ne lasaraar lay def, xam tabiaam, xam fan la bokk ci juróom-ñaari bidiw yi. Loolu li fekk mënoo koo def, waroo mën a saafara jàngoro nit ki. Ci biir loolu it boo ci duggee di nga mën a xamal nit ki boppam ci baatin, ci wérum baatin, ndax ñaar moo am, zaahiru ak baatinu. Ñaar yooyu yëpp di ay tur yàlla, mooy yàlla mi nëbbu ak mi feeñ, li yàlla nëbbu ak lim feeñal. Li yàlla feeñal nag ñëpp ci yam, ñëpp koy xamandoo, muy zaahir si. Waaye baatin bi nag mooy li nëbbu, li nga xam ne nit ki moo ciy xuus am fu mu jaar ba suñu borom di ko xamal. Loolu nag nit ki li nga xam ne ñun moom lañ ci gëm mooy nga xam mbiram njëkk nga koy saafaral. Muy yaa maxsara subbaani in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala amal. Yéen waxambaane yi, bu ngeen ragalee gàcc dee leen xam njëkk ngeen di jëf. Loolu la. Waaye nag li bon moom mooy nga mën a seet ba pare, mën a gis nit ki, mën ko wax ay sarax, waaye bëgg cee tegu ñaan te suñ borom baaxewu la ko, loolu moom mën ngaa dolliwaat ay jàngoro. Waaw.
Macha Allah. Mbokk, yaakaar naa loolu leer na ci ñi nga xamante ni amoon nañu lam-laamee ci wàllu woowu, ndax da ngay dégg léeg-léeg tey ñu duñu xam ni kii itam ci wàllum seet rek lay yem, waaye dañuy wax ni saa su ne lépp luñ leen la wax rek ñu ne mën nañ ko. Waaye tamit yaakaar naa tey ni ko sëriñ Moustapha Guèye yaakaar naa décortiquer tey, yaakaar naa ni leer na ci bopp askan wi. Damay ñëw ci wàllum nopp. Nopp Ban doomu aadama ci boppam, ndax ñu ci bëri bëri dañuy wax ci wàllum nopp ban façon lañ koy defee, parce que nopp dafa bëri façon nopp, wala tamit ci ban anam boo xamante ne tey sëñ Moustapha tey bu fa ñëwee danaan wàll wi kat du ma ci nopp doomu aadama, ndax lii charte ak yii ak yii mayuma ma nopp. Bëgg naa xam sa wàllum nopp, te tamit damay dégg yow nga ne sa nopp da nga ciy joxe délai saa su ne, yàgg nañ ko dégg ci askan wi tamit, waaye ñu bëri xam tamit ci wàll woowu itam yow sunu borom la la cee may.
Waaw, noob moom bëri na ay yoon, mooy li ma la koy leerale waxtu nekk. Nga tàggat doomu aadama bi ba mën laa jëriñ bokkut ak nga nopp ko ngir mu bëgg la. Yoon wee yoonu mbëggeel la, yoon wee nag yoon la woo xam ne ngir nooyal sa diggante ak nit ki ngeen mën a jëflante. Bu dee nooyal sa diggante ak nit ki mooy nit kuy jëflante ak nit te njariñam di bàyyi ko ca moom, mu bëgg njariñ loolu bañ a dog wala kenn bañ ko koo yàqal, mu def lu ca tasxiir ngir nit kooku nooy ci mbiram. Bokkut ak ki nga xam dafa gis soxna bëgg koo denc ngir soxna, wala doomam wan ko ginnaaw mu bëgg koo tasxiir ngir mu tàggatu ci moom, wala mu gis nit bëgg koo denc soxna, wala soxnaam ñu am ay jafe-jafe mu bëgg koo nopp. Yooyu yëpp ay xeet la yoo xam ne yu bokkul. Bu dee jëmmi nit ki nag dafa nekk ak soxnaam, loolu moom mooy nopp gi gën a yomb. Loolu moom lu yomb la loo xam ne yoon la yoo xam ne bu ci nit ki jaaree ci saa si rek résultat bi bëgg daf koy am. Li ci dangereux nag mooy nga noobal nit kenn ba pare mu jàpp ko ba xam ne jàpp na ko, lépp lu mu ko sant mu def ko, lu mu ko tere mu bàyyi ko ba pare te denc ko soxna. Loolu nag képp koo ko ciy defal day am ay charte. Charte yi mooy nga laaj ko ndax daf koo fas yéene denc soxna, bu ne waaw yéene jooj la am, nga noobal ko ko te yàlla tax ngir ñu mën a sëy jur ak njaboot. Ndax loolu it yéene ji nga ci am mooy ñu mën a ànd sëy doon ay jullit wala ñu bokk beneen diine ñoo xam, waaye bu dee cadre jullit bi moom ñu mën a yaatal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow loolu yéene jooj nga ci am. Leneen lu ñu ca def nag ñoom ñoo xam seen mbirum bopp la. Bu dee jëmmi noob nag moom day nuru loo xam ne dafa yomb te jafe, waaye képp ku lay noobal te yor yoonu lasaraar, ndax am na yenn xeeti noob yoo xam ne dañ koy daaj ci guy yii ñu koy suul, yii ñu koy sëf, ku nekk ak ni ngay noobe. Waaye bu dee yoonu lasaraar moom noob gi ci gën a wér te war a doon lu sax, ndax noob mën naa jàpp ñaari fan ñett bàyyi, loolu moom am na. Waaye noob goo xam ne day wér te sax, loolu moom kurus mënu cee ñàkk, ndax kurus du fen te lépp lu mu tabax loolu du màbb ba ilaa yawmil abadil abad. Loolu mooy li wér. Bu dee jëmmi ñun nag giñ ciy liggéey, ndax yor nañ ci yu bëree bëree bëri, nit ñëpp xam nañ ne koy sàkku xam-xam yoon wi muy njëkk xam mooy ay nopp. Waaye nag booy làmb ba daj mbir ma da nga koy garder. Yoon wi ñu ci yor moom ñetti fan nañ ci liggéeyal ak képp ku mën a doon ak kaabu lu mu critique critique. Bu dee tasxiir tamit noonu lay demee. Tasxiir nag mooy tàggat. Tàggat mooy nit ki yor aw fasam mën koo tàggat ba mën koo takk sareet di ko doxloo ay yitte, wala nit ki yor ab xajam mën koo tàggat ba bu ko waxee toogal mu toog, bu ne ko jugal mu jug, loolu mooy tàggat. Bu dee noob nag mooy nga def dara nit ki ngir mu bëgg la topp la di dox ci say waaw di bàyyi say tere waaw.
Macha Allah. Mbokk yi, loolu mooy wàllum nopp, dégg ngeen ko, mu am ci jagle loolu. Boo déggee saa su ne ñuy wax ci point boobu ci wàllum nopp, ndax moom li muy waxee danaan la carrément dalay jox délai. Li ko waral mooy nit moom doomu aadama li nga mën dëgg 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 jarul nga ci làmbatu. Kon yaakaar naa ni loolu moom yàgg na des années nit ñi xamee ko bu baax di Serigne Moustapha tabarkàlla. Serigne Moustapha, mel ni dañuy ñëw tuuti ki wàllu jamono ji. Mu mel ni gisoon nañu benn ndombo gi nga xamante daa nga ko joxe, waaye nag du ku jug nga jox ko ndax lu xaw a jafe la. Waaye beneen bi tamit mu nekk wàllum jaaro, mu xamante ni ñaar yooyu bëggoon nañ nga décortiquer waat ko askan wi, ndax ñu bëri xamee nañ la ci wàllu woowu, mu nekk loo xamante ni loolu cosaan la, yàgg na ak yow. Bëggoon nga wax ñu ndomba ji su muy dox, waaye tamit jaaro bi ci lan lay dox.
Waaw, ndomba gi moom yaakaar naa yàgg nañ cee wax te nit ñu bëree bëri xam nañ ko ci ñun, ñu ko jël ci ñun tamit bëri na. Muy ndomba goo xam ne dana aar nit ki, surtout ci jamono ji nga xam ne gis nga rey yi ni mu bëree, ndog yi ni mu bëree, gàllankoor yi bëri, nit ñi di ci faatu ci faatu yu yomb yoo xam ne maa ngi la ko doon wax ci émission wala jàll ne nit ñi nañ wuti kaaraange. Am na yenn xeetu faatu yoo xam ne day mel lu yomb la lool. Nit ki bu amee kaaraange yàlla mën na ko ci musal. Balaa yooyu yëpp ci ay balaa lay jaar, te yoon yi fi nekk ngir ñu mën a muslu ci balaa yooyu dafa yaatu lool. Loolu moo tax yàlla bi mu xamee loolu mu wàcceel ñu ay yoon yoo xam ne buñ ci jaaree dinañ mën a muslu ci yenn xeeti balaa yi am. Loolu moo tax nit ku mën a doon ci kaw suuf ak dund lu jafe la. Nit ko bu ko amee daf ko war a fonk te tee ko, ndax sa dund gi lu mu gàtt gàtt wala lu mu gudd ci nga mën a réaliser sa àdduna lépp li nga bëgg réaliser. Moo tax nga fagaru, comme suñu borom may na la am xel, may la kàttan, ngay xalaat di gis ci jafe-jafe yi àdduna bi, nga jug ci sa bopp, ñàkk sa bopp ba lépp lu jugee wut ci suñu borom du mën ci yow dara. Ndax yooyu ngay gis yëpp ay asbaab la, ay sabab la yoo xam ne ay nit ñoo koy sabab rek ci lu yomb nit faatu ci. Te amaan nit ki faatu sax mën naa am njaboot gu dul jeex, te bu fi jógee moom kan moo yor njaboot googu, kan la leen di bàyyil, kan moo leen di teel, ci tumuraanke lañ nekk wala dara. Moo tax nit ku mën a doon nga doon ab responsable war ngaa jug Wut kaaraange ci sa bopp, sabablu ci yàlla ngir mu bàyyi la fi nga dund. Niki secret yi gudd fan ni mu amee, jëmmi ndomba gi nag dafa làmboo secret yooyu yëpp, muy dana aar nit ki non seulement yàlla dana la musal ci lépp loo xam ne lu bàyyeekut fa moom la, ndax lu jógee ci yàlla moom kenn mënu ci dara. Yàlla dana la jox wërsëg, famille ba nga nekk yi da nga fa féete kaw, kenn du la fa raw. Ñaar bi lépp looy sàkku ji boo gawee juróom-ñaari gaw yi suñu borom dana la ko jox. Naka noonu wàllu yoon, comme ni ma ko doon limee muy 33 mbir yooyu, wàllu yoon yàlla dana la ci musal, wàllu cat yàlla dana la ci musal, wàllu ñàkk it yàlla dana la ci musal. Kon loolu luñ ci mën a tënk la, waaye képp koo xam ne suñ borom def na mu doon sa wërsëg rek da nga ci mën a jot. Ba tey it wàllu jaar bi moom moo nekk nii, jaaro boobu loolu la ñuy wax yonent yàlla Suleymaan sirrom, loolu moo ci nekk. Yàlla nag bi mu ko wàccee ci kaw suuf it lu mu fi bàyyee la, nit ñi di ko jëfandikoo ba tey. Sirru la boo xam ne nag nit ki nga koy defal moom day sirrom day ànd ak ginaar gu weex tàll, waaye nag mi ngi ajo ci dayoom nit ki nga koy liggéeyal. Bu dee nit ki nga xam dafa bëgg doon nguur, bu nit ki nga xam dafa bëgg daraja, wala mu bëgg wërsëg, wala mu bëgg alal, wala mu bëgg gudd fan, wala kaaraange, yooyu yëpp des ko ciy tënk. Ndax am na ñoo xam ne mënuñoo takk nomba, mënuñoo sangu, waaye mën nañoo takk jaaro. Am na ñoo xam ne mënuñoo takk jaaro, mënuñoo sangu, waaye mënees na leen liggéeyal ci kurus. Yooyu yëpp ay yoon la yoo xam ne nit ki bu ci jaaree yàlla suñu borom dina ko sàmm, aar ko, te li muy bëgg-bëgg dina ci jot. Waaye nag bu kenn jàpp ne moom àdduna da ngay toog rek ne yàlla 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 bay sa tool. Yàlla xam na ne bëgg na wàcce na ay mbindeef ci kaw suuf, comme ni ma koy waxee, wàcce fi yeneen mbindeef yu bokkut ak ñun, ñu yor ay njariñ, ñu yor ay lor, waaye tamit di wàcce ay balaa, waaye di wàcce ay turam yu nekk ci biir alxuraan yoo xam dañ ci mën a jaar ngir di muslu ci balaa yooyu. Loolu yàlla moo ko bëggee noonu, di ko doxalee noonu, te lépp nag di jaar ci biir nit ñi. Moo tax booy muslu nga muslu lépp loo xam ne loraange la ju nekk ci biir nit ñi, waaye ci nit ñi ak ci yeneen xeeti mbindeef yi, waaw.
Mbokk yi, moo ngi noonu sëriñ Moustapha Guèye tabarkàlla. Yaakaar naa loolu tamit loolu dafa jaral leeral tabarkàlla, ni ma koy waxee, ndomba gi ak jaaro bi détaillé na ci lu bare bare. Yàgg na koy tam naan nañu jug tam wut li nga xam ne moo di kaaraange. Saa su yëkkatee ay kàddoom tam askan wi tam dañuy koy dégg saa su ne mu di ko wax, muy ndomb goo xam ne ma leen ko waxee nag lu jafee jot la, waaye tamit nag jaaro bi itam lu jafee jot la, waaye lépp ci ay charte rek boo waxtaanee ak moom boo ko waree am itam te sa chance nekk ci itam daa ci mën a jot. Sëñ Moustapha, mel ni waxtu bi daanaka dab nañu, ñu ñëw ci mbiru Ousmane Sonko, ndax ba nga tàmbalee di wax ci Ousmane Sonko yàgg na, boobu mbir yi tur wi sax eggagul fii ñu koy wax, nga yàgg di wax ci moom. Fan yee génn nga ba expliquer que présidentielle gi mu wax ni moom daf ci bëgg doon candidat présidentielle 2024, am nga ay kàddu yu ci yëkkati woon. Waaye li ñu jaaxal askan wi muy jamono ji nga xam ne ñu ngi tudd wàllu mbiru amnistie bi nga xam ni ci diggante Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade. Bu fekkee ñaar ñooñu tey loolu ñu doon wax ni amnistie bi defal nañ leen ko, ndax doole Sonko gisoo ni, ndax yow am nga loo dëggaloon askan wi ak ñi nga xam ne dañoo ànd ak Sonko, ndax gisoo ni doole Sonko dafay war a wàññeeku?
Waaw, Sonko moom li ma ci leerloon yaatu na. Man na la boo jëlee turam mooy tolloog az-zaahiru bi ñu doon waxtaanee sànq, mooy li feeñ, yàlla moo ko feeñal. Fi mu ne képp ku yor sa produit yu bëgg mu jar sax da nga ciy laax Sonko ngir mu jar. Boo yoree mbir mooy publicité yi da nga ciy laax Sonko. Boo bëggee mbir mu mën a doon da nga ciy tudd Sonko. Kon noonu la mbiri yàlla yi di feeñee. Li ma ci waxoon nag laa ci waxaat mooy nañ ci dalal seen xel ci ne yàlla dana ko wat. Gis naa nag ñu bari di tiit wala ñuy wax ne du bokk ci élection yii di ñëw. Xanaa mu neex yàlla te yàlla mi yor bakkanam bu ko téyee dana ci bokk. Gisuma nag mbindeef muy dox ci kaw suuf, loolu moom dama koy wax na ko ñëpp dégg, mbindeef muy dox ci kaw suuf mu mën a tere Ousmane Sonko mu bokk ci élection yi ñu ci ñëw. Lii nag man maa ko wax fii te na nga ko garder. Bu ñu suñu borom yóbboo ñu fekk ko ak jàmm, moom mu fekk ko, ñun ñu ngi koy wax ñu fekk ko, ñu tegal suñu bopp suñu bët. Élection yooyu moom na ngeen xam ne bu suñu borom mayee kattan ak wér, lépp nekk jaar fi mu war a jaar, moom dana ca bokk. Mbindeef nag mënu ci moom dara ndax suñu borom moo ko aaral boppam. Kon loolu na ci nit ñi dalal seen xel bu baax a baax a baax. Biñ ci doog a wax nag, ndax ci sa teen bii laa toog, bu la neexee mën ngaa dugalaat élément bi. Lu jiitu événement mars yi laa la waxoon ne la Sonko dana am gàllankoor ak jafe-jafe yu koy dal. Ci ginnaaw bi ñu tegee 2 weer ca mars ba, ca janvier bi lañ ko waxoon, wala ca fin décembre ba, ñu teg 2 weer ca mars ba xew-xew Adji Sarr bu doog am. Bu la neexee élément boobu mën nga ko dagg dugal ko, ñoo xam ne li ñuy wax lu wér la. Booba bañ ci waxee mbir mi xawoon na mel na ni ñu bari gëmuñu ko, waaye ba mu amee gëm nañ ko. Ma leen di waxaat ne ñoom dana leen jaral sax ñu yebal ay nit ñoo xam dañuy saytu information di dem ci yenn sëriñ yi di leen laaj mbirum Sonko.
Waaye ma lay xamal ni même ñi ko wër ñëpp it ñu ngi leen di saytu, maanaam di gëstu si luñ nekk ak di leen dem teg ay gàllankoor. Waaye dara lépp luy naxasaa lay doon. Bu dee mbirum Karim Wade nag ci wàllum amnistie, Khalifa Sall moom du jar may wax. Ci lu leer rek, ci lu yomb, mooy élection yi jàll am na ay candidat boppam yu bokkoon ci biir coalition bi. Maanaam am na ñum àndaloon ñoo xam ne ay nit Khalifa lañ. Waaye gis nañ ni campagne bi lu mu rëy rëy ak lu mu yaatu yëpp, lépp luñ mën a am ci Sonko lañ ko amee ci turam. Kon bu dee mbirum Khalifa moom, yàlla dafa dogal moom ci Dakar lañ ko xamee, xam ngi eggut ci biir Sénégal. Bu dee xam nañ ko dëgg-dëgg sax ci jamono yii mu ànd ak coalition Yewwi Askan Wi ci lañ ko gën a xamee. Waaw, ci lañ ko gën a xamee. Kon loolu moom présidentiel jërut kenn di ci dara. Bu dee ci zahir rek lañ mën a analyser nii. Bu dee Karim Wade nag yi ko gàllankoor dafa bëri. Ndax yàgg naa gis ay àndoom yoo xam dañuy wax ne day ñëw, man ma ne leen du ñëw. Ci lu ginnaaw daal, ci loo xam ne weesu na ci élection yi 2019 yeeg yenn bi ñu ciy wax Macky ne ko da ngay am deuxième mandat yëpp. Bëri na ñu ci doon wax ñu ne leen du ñëw, waaye ñoom gëmuñ ko woon, dañ leen doon wax rek day ñëw, ñoom ñëpp dañ leen a tay la woon. Bëri na ñu ko jege ñoo xam ne sax ci suñ ndigal ci lañ bàyyee foofu dem jóg ci yeneen parti. Ñoom nag seen mbirum bopp la, seen destin la, ñoo xam. Waaye moom yi ko tënk dafa bëri. Même bu amnistie boobu jàlloon sax, donte dana ko gàkkal, donte nguur la bëgg dana gàkkal leen, mooy nangu nga ne lii yaa ko def ba pare ñu jéggal la, wala am nga toor ba pare ñu doog laa jéggal. Waaye kon yooyu yëpp daal day doon mbir yoo xam ne moom bu toogee xalaatal boppam dana xam ne lii lu munta nekk la. Waaye nag dogalub yàlla nag moom taxul may wax, lii zahir la rek suñuy analyser. Mbirum baatin mi nag des na ci wax ca kanam incha allah.
Jërëjëf sëñ Moustapha, waxtu bi sax daf ñoo dab, daanaka xaabaabal nañ tuuti, waaye mënul ñàkk ñu tëjee rek ci coupe du monde bi nga xam ni Sénégal gis nañu daanaka delluwaat na ca coupe du monde. Ñu fas yéene nag di ñaan yàlla suñu borom gën ñu fa doolee defal ndam. Sëñ Moustapha, xëy na moom xëy na daanaka sax sa wax daaw ci bari, lan nga mën a wax tax daanaka mën nañu wax ni daanaka benn weer rek dese ñu mën a dem ci coupe du monde, loo gis taxawaayu gaynde yi tey?
Waaw, coupe du monde bi nag dañoo déggagul kenn naa ci ñu ko jiite. Xëy na amaana nag ak soppi ko am na, waaye dégg ngeen. Waaye nag coupe d'Afrique bi moom liñ ci waxoon yaakaar naa dégg ngeen ko, muy danañ ci ñaan yàlla. Liñ wax kilifa yi dégg nañ ko, te incha allahu ndam li dina ñëw fii. Loolu lañ leen waxoon te noonu la amee. Bu dee lii nag moom liñ ci gisagun, benn kilifa seetsee guñu, benn kilifa contacté guñu, waaye nag surprise bu rëy dana ci am. Waaw, surprise bu mag dana ci am. Loolu nag laa ci junj ba ci kanam ba mu gën a jege, waaye surprise bu mag a mag dana ci am. Waaye nag ñaan moom nañ xam ne mën na lu ne, te buñ jombale suñ bopp dara. Waaw, incha allah, loolu nañ ci yem foofu rek incha allah.
Mbokk yi, sëñ Moustapha Guèye tabarkàlla, surprise bu mag dana ci am. Nee na foofu itam la koy tënkandi comme na mu waxee woon rek ci Coupe d'Afrique bi, am loo xam ne yëkkati woon nag, ndax ku xool ay vidéo di ko topp gis ni saa su ne lu muy wax rek buñ ko jàngaat ko xoolaat ko bi ci biir, daanaka danaan leen ngeen bind bàyyi ci xel. Tabarkàlla, loolu yàgg nañ koy gis. Sëñ Moustapha, mu mel ni daanaka waxtu bi daf ñoo dab, dañoo xaw a xaabaabal ndax li ñu war a wax bari na. Looy tàggatoo mbokku téléspectateurs yi?
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan yàlla suñu borom def ci réew mi jàmm, di leen gën a xamal ne nit ñi nañ gën a jugaat ci seen bopp, ndax mbir yoo xam ne ñu ngi ci réew mi di fi jaxase, soppi jikkooy nit ñi, di leen xabtal ci ñuy def yoo xam ne waruñ koy def. Ku fi nekk na nga wut kaaraange, ku fi nekkut it na nga ko wut, ku fi nekkut it am nga fi njaboot wala nga am fi ay mbokk. Waaw, kon am na daal yu fi nekk yoo xam ne bu ngeen xoolee seen bopp yéen, mooy waxoon nañ ko fi bu yàgg, di ngeen xam ne lii nii xew ak li Sénégal yi def meluñu woon ni. Am na yeneen yu ñu rax yoo xam ne dañuy dugg ci biir, di mën a dox ci deret nit ki, di dugg ci xelam ak ci fitam, di ko defloo ba nit ki bu pare dina xam ne moom li defu ko woon. Yooyu nag ñu ngi koy gën a dëggal ne loolu lu am na tam mi ngi ci réew mi te bëri na fi lool, te bëri bokk na ci li ko sabab nag mooy yenn xeeti fétiche yi ñu fiy def, di leen invité ñu fiy ñëw. Loolu nag ñu ngi koy bàyyi la xel, mu doon mbirum baatin moo xam ne lu existé la. Képp ku am bachira di gis yàlla suñu borom di la wan, da nga xam ne loolu am na fi, te seeni loraange moo ëpp fuuf seeni njëriñ. Seeni njëriñ ña ko mën a gis mooy ñu mën a ànd ak ñoom, te njëriñ lañ lu néew la, lu gàtt la. Di kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Santaat nañ ko beneen yoon. Mbokk yi, su ma leen waxee rek sëñ Moustapha Guèye, yaakaar naa ne dootuma leen ko présenté, dafa doy sëkk rek ñu ne sët si sëñ Cheikh Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Yaakaar naa dafa doy sëkk. Yaakaar naa ci wàll wi itam bi mu nekk itam mu jëmm joo xamante ni itam ci dal wi, yar wi, waaye itam ci xam-xam gi nag, ni ma ko waxee tabarkàlla, ñu ci bëri bëri itam nangul ko li ni mel, di ko santaat bu baax a baax, di ñaan allahu buur bi subhanahu wa taala rek doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex tey rek na jaaxa, defal ko saxaat daare ni ci barke maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam, mu yàgg fi lool di jëflante ak ñoom, suñu borom di ko ci defal ndam. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, yéen ñi ko yittewoo rek mën ngeen ko daal di woo ci 77 404 82 69. Ji di ko santaat bu baax, di nuyu mboolem équipe technique bi ma àndaloon ci wàllu caméra beeg éclairage bi, Seydina Omar Cheikh Omar, ñu ngi leen nuyuwaat di la sant bu baax a baax a baax. Seen wàllu présentation Mouhamadou Lamine Muntaxa, di leen jox dig daje ci beneen jotaay. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doo leen ñu defal jàmm. Di la wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.